Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi, sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim, wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi, ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Wal Fajri. Yéen ñëpp, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rekk, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, di juróomi baat yoo xam ne jamono mënul koo yàggee ba xewil ko, bari luñ koy joxante mënul koo bëree ba sàppil ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene rek sof ak yéen li ma sosoon ak yéen ci nidaatu rahmaan, ci xoote gi nga xam ne suñ borom moo koy woowaay jaamam, mat 89 xoote ci Alquran, muy yaa ayyuha alladina amanu yi ci nekk 89 la. Àndoon nag yow ci 18 bi nga xam ne moo mujjoon ci suratu Ali Imran. Tey nag maa ngi ak yow ci fukkeel bi ak juróom-ñeent, njëkk ci suuratu Nisaa yi. Sama borom tuddee na saar wi saaru jigéen ñi. Kon yéen jigéen ñi am ngeen teraanga ju rëy. Suñu leetaru suñu borom bu màgg bi, bu ki jëlee benn pàcc ne jigéen ñi laa ko jagleel, waaye góor ñi bokkuñu ca. Mu mel ni nga ne man de bind naa ab leetar jëmee ko ci jigéen ñi, mbootaay yi nekk ci dëkk bi, góor ñi kenn bokkut ca. Loola teraanga ju rëy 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 la. Soo xamoon fi jigéen nekkoon démb bu njëkk lislaam ak fi ko lislaam jëlee ak fi mu ko indi, war na cee jàngee ne daal bu góor jàppee lislaam 10 loxo, jigéen war na koo jàppee 2000 loxo. Ndax bu lislaam amutoon, jigéen da dul tekki. Bu lislaam amutoon, jigéen sax ci toroxtaane. Ndax lislaam a ko fekkoon ñu koy toroxal, Yàlla ñëw jëlee ko ca toroxtaane googa, yóbbu ko ci tedd ga. Wane ne jigéen wurus la, jigéen jamaa la. Wurus nag ak jamaa nekkul lu ñuy saam ci mbedd comme ni ñuy saafee, ni ñuy saamee gerte geeg dugub jeeg banaana beeg orange bi ci mbedd mi. Wurus ak jamaa foo ko fekk dañ ko utal mbuus buñ koy denc, sol ko ca, utal ko benn boyet boo xam ne bu foor la, denc ko ca. Moo tax Yàlla di recommander jigéen ñi ñi muur seen yaram yi, te xam ne yaramu jamaa lañ yore ak yaramu wurus. Bu dara feeñ ci seen yaram lu dul seen xar-xaram ak seen ceti ténk. Yàlla ne: yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniina yudnina alayhinna min jalaabiibihinna. Waaye tamit Jamaa dafa war a nekk lu ñuy denc ci kër, moom ak wurus, nga denc ko ci sa biir fi nga gën a fonk ci sa biir néeg bi, sa armoire bi. Moo tax Yàlla tamit di sant jigéen ñi ne nañ leen denc ci kër yi. Wa qarna fi buyutikunna wala tabarajna tabarujal jaahiliyatil ula. Kon jigéen ñi lislaam fonk na leen, fexe leen ngeen fonk seen bopp. Lislaam teral na leen, góorgóorlu leen ngeen teral seen bopp. Lislaam fekkoon nañu leen di toroxal di leen foyee, Yàlla ne hëpp naa def. Ku toroxal jigéen toroxal nga ab société. Jigéen université la, mooy former mbooleem koo fi gis mu nekk ab cadre rek, ñu ngi ko formé université. Waaye góor goo fi gis mu tedd wala jigéen tamit, moromam jigéenam rek moo ko formé ba mu nekk lam nekk. Moo tax Yàlla aaya ji muy yaa ayyuha gi, yaa ayyuha ju daw yaram la, rawatina ci jigéen ñi. Bëgg naa ñëpp déglu ko. Yéen ñi jigéen ñi ca seen néeg jëkkër ya, yokk leen rajo bi déglu ma. Yéen ñi nga xam ne tamit yéen a ngi ci dam jàmbaay dàmbaay jën yi, nekk ca oto ya, waxal safoor bi mu yokk ngeen déglu ma. Waaye yéen nekk seen oto yi tamit jëm ci seen bureau yi, ñii tamit tabaarakallaahu jëm ca marché ba, yéen ñëpp déglu leen Yàlla ci fi mu leen jëlee ak fi mu leen yóbbu. Aaya ji dafa fekkoon ñuy toroxal jigéen, toroxal gu day ni jigéen da daan sëy ak sa waajur yow mi may déglu, ba waajur wi génn àdduna, doom jam fa bàyyi te jurul la yow, waaye sa tànt la, yow nga ne dama koy donn far force tëdd ak moom, te ndaw si kat du ko sañ a bañ. Luwaa la woon ci arab yi, aada la woon joo xam ne dañ koo xamoon, ñàkk koo def mooy lu ñaaw, mais def ko dara néew ca. Jenn jigéen xam baay, jàllar bi ko xam doom. Bu jigéen ja màggatee mbaa mu ñàkk rafet te mooy sa tànta, xemme muloo ko, nga ne ko doo génn kër gi di sañ a sëy ak keneen lu dul li sama baay defoon ci yow yëpp dañu koy remboursé, wala sax yow ñi jaay la. Bu ko defee léegi jaay la geneen góor gu la jariñoo, ñu jël xaalis ba encaissé ko, boole ko lu suñu baay bàyyi, ndax dañoo jàpp ne comme sa baay suñu baay moo la bàyyi rek yow ñoo la moom. Bu ñu neexee jabaroo la, suñu neexee ñu jaay la, suñu neexee ñu caaj la, loo ñu war a jox mën a libérer sa bopp. Yàlla ne ñaaw na ba jéggi dayo. Lii de moo doon aaday arab. Yaaram yi Yàlla yónni yonantu bi ci moom, ci ñoom, mu déparé nubuwatu géeg risalatu bi ci ñoom, ci wa anzir ashiratakal aqrabina, nekk ay jegeñaaleem. Aada ju bon ji la leen yonantu bi fekkoon ñuy def. Yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu laa yaxilu lakum an tarisu nisaa kërhan wala taxduluhunna litadhabu bi baadi ma ataytumuhunna illa an yatina bi fahishatin mubayinatin wa aashiruhunna bilmaarufi fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al allahu fihi xayran kasiran. Suratu nisaa ay 19. Mu ne xaraam na, ñaaw na, daganut, bon na ngeen ni donnu jigéen far forsu. Soxna si dama koy donn ci sama baay far force, bëgg na ma bëggut ma. Sama mag a ko doon denc deena, dama koy donn man rakkam far force, bëgg na ma bëggut ma. Sama nijaay a ko doon denc, sama baay taxe ko doon denc, kon dama koy donn far force, bëgg na ma bëggut ma. Yooye daal Yàlla nee na xaraam na. Waaye mu ne bu leen nekk ak jigéen ci néegu sëy, tabaarakallaahu, di ko xoñañal, di ko gàllankoor, jublu ca mu def njotoo ak yéen ne daal xajatuma ci sama néegu sëy, sama deret mi ngi may xeeñ, caaj ma li nga ma joxoon ci warugal wu njëkk wa, mu ne 100 000 la wala 1 million la wala 2 millions la, nga ne ko delloo ma ko ta nga dem.
Yàlla nee na loola ñaaw na te fekk moom deful dara ci lu ñaaw. Su fekkoon dafa dikkee ak ñaaw teef lu mel ni ak njaalo ak di def loo xam ne nii yoon bëggut ko, nga sañ koo laaj, waaye fekk na loolu dara amu ca, yow rek nga xëy def ko noonu, xaraam na. Yàlla nee na na ngeen àndoog soxna yi ci njekk. Su ngeen sibee ci ñoom jikko, Yàlla mën naa def ci li ngeen sib yiwu rëy woo xam ne yéen xamu leen ko. Léeg-léeg nga sib sa jabar ji, fekkee ndeke sa jabar ji mooy jur ki la war a doon. Ngay sib sa soxna sii, ndeke sa soxna sii moo la fi war a mujj war laa ténj. Ngay sib sa soxna sii di ko daggali saaga, ndeke kàmb ak jafe-jafe gi nga nar a dugg moo la ci mën a génnee ëllëg. Fa in karihtumuhunna fa asaa an takrahu shay'an wa yaj'al llaahu fii xayran kasiiran. Xam nga nag xayran kasiiran sax ay doom ci la bokk. Sa ndeke yow ki la njëkk a wax bàyyi, Yàlla nga ko jaarale ci sa doom, ci sa soxna si moo jur sa taaw. Waaye tamit mën naa am moo la fekkoon ci luyaas di daanoo ko jug ba nga xëy, ba ngeen xëy am sa kër ak bopp. Te danaay wax ne góor lum yambar yambar yambar, boo amee jabar ju baax, yambaram nga du feeñ. Waaye tamit góor lu mu farlu farlu, lu mu jàmbaar jàmbaar, boo amee jabar ju bon, njàmbaaram nga du feeñ. Kon nag njàmbaaru góor mi ngi mën a feeñee ci jabar ju baax, waaye yaafu sa góor mi ngi mën a feeñee ci jabar ju bon. Kenn mënu ci dara. Waxoon naa la ko ne géwél log yi dañuy wax ne ay xale buñ nekkee ay tuut tànk, fi ñu juddoo commencé jàng raam ba ba ñuy dencee soxna, ku la gën yaay la gën, moo lay gën a set, moo lay dàq jàng, moo lay gën a yaru, du tambaambaalu ci mbedd mi, yaayam a ngi koy toppatoo. Waaye su ñu demee ba denc soxna, ku la gën soxna la gën. Su ñu demee ba màgget, ku la gën yaay la gën, ku la gën kon ku la gën dooma la gën. Kon ñetti état bi rek moo fi ne: ki la gën yaay, ki la gën soxna, ki la gën doom. Fi nga juddoo ba fi ngay war a takkee soxna, yaay ju baax rek moo la mën a dimbale. Doo ñee kenn. Boo xasee takk soxna ba ba ngay màgget, jabar ju baax rek moo la mën a dimbale. Boo xasee màgget, doom ju baax rek moo la mën a suturaal. Ñetti étape yi, ku ci ñàkk ñett yi, da nga xam ne billaay suñ borom julli la santaane. Maa la ko wax. Yàlla ne kon nag daganut yellut ngeen di donn soxna yi ci force. Bëgguñ la nga ne dama leen di donn, foo ko teg? Aada jooju sax ñëw na ba suñu réew mi. Léeg-léeg nga gis nit magam doon denc jabar wala rakkam génn àdduna, ñu ne nañ ko may mag ji wala nañ ko may rakk ji, te fekk moom bëggut. Dafa xaraam. Balañ ko koo may, gannaaw bu jàppee tënjëm ba pare, na fekk moom mu bëgg. Ñu jublu su ne dañoo bañ askan wi tasaaroo, ay doomam di am ñaari sant, moom ci boppam muy tumuranke. Moo tax daal ñu ne nañ ko far wuufal mag ji rek mbaa ñu wuufal ko rakk ji rek. Waaye yooyu yëpp balaa dagan na fekk mu bëgg, waaye bu bëggul kat du daganati. Wa ja'alna baynakum mawaddatan wa rahma. Yore soxna tamit, tabaarakallaahu, téehuloo ko, yewihuloo ko, di ko xoñoñal, jubluwoo ca lu dul bëgg li nga ko joxoon mu mën la koo delloo, te deful benn motif buy waral loola. Yàlla nee na lii de xaraam na. Lii daal mooy yaa ayyuha ji njëkk ci suratu nisaa yi. Boo demee da nga ko fekk ca tabaarakallaahu suratu nisaa yi, aaya gi ci njëkk daal, aaya la yaa ayyuha gi ci njëkk mooy bii tombeek aayaab 19. Suratu nisaa yi nag mooy saaru jigéen ñi. Góor ñi kat li kaala yi rëy ak mbaxana yi gudd yëpp xamuñ saar. Jigéen ñi rek am saar ci alquran, waaye suratu rijaal yi xamul ci alquran. Waaye jigéen ñi nag ñoom xam na ñaari saar. Xam nañ saar woo xam ne Yàlla jaar ci seen turi jox leen ko carrément, muy suratu nisaa yi. Xam nañ wa boobu tur la goo xam ne dafa nekk tur woo xam ne wu mag la, wu mag la. Mooy suratu nisaa yi al kubra lañ koy tuddee. Ñu xam tamit beneen suratu nisaa yi goo xam ne as suxra la. Suratu nisaa yi suxra nag mooy suratu talaaqi, saaru fase. Ndax Yàlla ciy jàngale nu ñuy war a fasee soxna yi, ban étape lañ leen war a fase, buñ leen fasee naka lañ war a jàppee yedda. Yooyu yëpp, ki ëmb ak ki ëmbul ak koo xam ne Matagut a gis reegal ngir ak ndawe, ak ki gisatul reegal ngir ak mage, ak ki toll ci état bu reegal, yëpp seen edda Yàlla traité na ko ci saar woowa. Moo tax ñu ko tudde suratu nisaa yi as-sughra. Kon jigéen ñi kat xam ngeen ñaari saar, xam ngeen saar wu mag muy suratu nisaa yi, bokku leen ko génn góor. Ngeen xam tamit beneen saar woo xam ne saar wu ndaw la, tur wu ndaw la, ndax tu am jigéen góor ñi xam nañ ca dara tuuti rek, waaye yéen leen ci xëppale, muy suratu talaaq yi. Kon dëgg dëgg daal Yàlla tabaarakallaahu beral na leen loxo yéen jigéen ñi. Lu ko waral nag dafa fekkoon ñu leen di toroxal. Avant muy wàccee téeréem bii, dafa fekkoon mbooleem civilisation yi fi nekkoon di toroxal jigéen. Danaa la wax arab yi ni ñoon toroxalee jigéen, naa la wax waa Yunaan muy waa grec yi ñu daan toroxalee jigéen, danaa la wax romain yi niñ daan toroxalee jigéen, danaa la wax waa Perse muy Faris niñ daan toroxalee jigéen, suñu mbokk indien yi niñ daan toroxalee jigéen, suñu mbokk chinois yi niñ daan toroxalee jigéen, danaa la wax nasaraan yi niñ daan toroxalee jigéen, ak yahud yi niñ daan toroxalee jigéen, ba nga xam ne yow sax doo bëgg sax nekk jigéen. Da nga dem ba doo bëgg sax jigéen jur la, dana dem ba doo bëgg sax yow nga jur jigéen. Yi la yëpp Yàlla na dakk. Jigéen nit la, li ngeen nekkee nit yéen góor ñi di leen toroxal, te da ngeen a amut xel. Billaahi bu jigéen amutoon yéen du ngeen am. Te yéen a ngi nii su ngeen màggee ba nekk ay mukallaf da ngeen di bëgg a wuti soxna. Kon yéen bu ñëpp meloon ni yéen du ngeen xam yaay, bu ñëpp meloon ni yéen du ngeen xam jabar. Kon nag saar waa ngóog Yàlla wàccee ko muy suratu nisaa yi di ci jàngal mbiram jigéen. Saar wi Madina la wàcc. Aysatu nee na saar wi léppam sama kanam la wàcc, ndax at mu njëkk ca yonent bi ca Madina ci lañ jébbal Sayyidatuna Aysa yonent bi. Bañ ko koy may 6 at la am, bañ ko koy jébbal 9 at la am. Moo tax kon mu ne saar wi di suratu nisaa yi sama kanam la lépp wàccee ci kanam yonent bi, boobu maa ngi ci ronam. Saar wi lépp boo ko calculé aaya ya 176 aaya la, 176 aaya la. Saar wi suñ ko doon xool te toftalee saar yi mi ngi wàcc gannaaw Mumtahina. Suratu Mumtahina bi mu wàccee rek suratu nisaa yi moo ci tegu. Ay baatam yëpp boo ko calculé 3000 baat la ak 745, muy 3745 la ci ay mots. Boo jëlee xarafam yëpp nga calculé ko 10,000 xaraf la ak 6,030. Loolu la saar wi ëmb ci ay aayaat, ëmb ko ci ay kalimaat, ëmb ko ci ay xuruuf. Saar wi nag Yàlla jagleel ko jigéen ñi, ñun góor ñi bokkuñ ci de, ndax dafay traité ay thèmes yu bëree bëree bëri ci wàllu jigéen. Saar wi dana wax ay atte ci wàllu jigéen. Première atte bi mu njëkk a def moom saar wi, dañ daan avant alquran di wàcc, Yàlla di yónni yonent bi, dañ daan fekk société bi ñaar ñi ci gën a néew doole ñu leen di noggatu. Yàlla ne na dakk, jàngale dakk gi saar wi. Ñaar ñi gënoon a néew doole mooy jigéen ak jirim, amuñ benn wéeruwaay, ñu leen di toroxal. Yàlla ne torox xel ngeen di toroxal jirim na jeex tàkk, bëgguma ko gisati sama pénc mi. Toroxal gi ngeen di toroxal jigéen ñi yéen arab yi na jeex. Te arab yi seen toroxal ci jigéen heggoon na ci ku ci Yàlla wërsëgal buy doom ju jigéen dangay gas ba mu xóot rek nga suul ko. Waaw, yow suñ suuloon sa yaay ndax da nga juddu? Ak yow su ñëpp suulee seen doom lu jigéen ñi, soo màggee foo jëlee soxna? Ba Yàlla ne wa idal mawudatu suilat bi ay zanbin qutilat. Kon loolu lu ko gën a ñaaw xamut. Soo ko mënta ñàkk suul nga ne kon naa ko téye ngir gàcce rek. Bis bu xare amee xamut doole mënta daw, ñu jàpp ko dugal ak njaam ci sama kër, koo xam ne sama doom la ñu ne jaam la.
Daw ak jaama taxoon ñu doon jël seen doomu jigéen yi di leen suul, ndax ñoom ay xarekat lañu woon. Ñu ne góor a mën a xare, waaye jigéen dañ koy jàpp ca xare ba rek soppi ko jaam. Loolu kon duñ ko def, nañ leen far suul rek. Muy benn. Yàlla ne toroxal jigéen gi na dakk. Ku amati doom yaral, buy góor ak jigéen. Ba may lim ne danaa leen may njaboot, jigéen laa njëkk a tudd. Yahabu liman yasaawu inaasan, door a wax ne wa yahabu liman yasaawu zukuran. Moo tax bu la Yàlla mayee sa biir kër gi nga taawloo doom ju jigéen, xubbeeku ñëwal na la de. Sa kër googa weesoo naa dem gannaaw kanam rek. Am taaw bu jigéen ci kër moo gën a dal xel taawloo góor, donte taaw bu góor baax na nag. Yonent bi jigéen la taawloo. Boo seetee moromam yonent yu bari jigéen lañ taawloo. Suñu gaa yu baax yi, waliyu Yàlla yi, ñu ci gën a bëri, boo seetee seen kër ya jigéen lañ taawloo. Kon jigéen jiwu la, jigéen wërsëg la, jigéen ñaat naataange la, jigéen wubbeekaay la. Su ko defee nag ñooñu nag bu ñu amaan doom ju jigéen rey ko, Yàlla ne na dakk. Loolu la saar wu njëkk a traité, toroxal jigéen ak toroxal jirim. Booba ñoom seen toroxal jigéen heggoon na ci koo xamee ne ni dañ laa dénk ab jirim, baayam dee, nga tëdd ca alal jël lépp, doo ko ca jox dara. Baayam a dee, nijaay ya lekk alal ja, baayam dee, baay tax ya lekk alal ja. Ba loolu mi ngi xew ba léegi. Am na fi ñoo xam ne tey li leen seen baay yi bàyyee lépp, seen nijaay yaa ko lekk. Am na fi ñoo xam ne tey li leen seen baay yi bàyyee lépp, seen mag yi bàyyee mbaa seen rakki papa yaa ko lekk. Mooy delloo seen bopp rek ci ak jaahiliya. Naka noonu tamit jigéen bu baayam masaana dee, dañ koy wax ne ko yow doo donn. Nga bokk nit ki ndey ak baay, baayam dee, nga ne ko doo ci am benn dërëm. Yaayam dee, nga ne ko doo ci mos benn dërëm. Mu jël jëkkëram di ko sëyal, jëkkër ja dee, ñu ne ko doo ci mos benn dërëm. Yàlla ne loolu na dakk. Li rijaali nasiibun maktasabu wala nisaa'i nasiibun maktasabna. Toroxal googu na jeex. Waaye saar wi dana traité ni ñu waree ñoŋeel jigéen, wattu ko, fonk ko, jox ko xaqam. Première xaq gi njëkk a laaj dafa ne ku bëggati ci yéen soxna, bala laa dagan ñu sañ la koo may, demal nga wuti teraanga muy can, joxe ko. Can ñaari xaaj la. Am na ci xaaj boo xam ne sama xaq la, mooy la ñuy teewal sa jàkka ja, muy rubu dinaar ba. Actuellement mi ngi ci 23 000 francs. Foofu la can gi toll, 23 000 francs. Moo tax boo ko mënee joxal 25 000 rek mu gën a wóor. Su ko defee kon loolu nañ koy bàyyi xel, jàkka yeeg jumaa yi ñu takkee sëy yi, nañuy fexe can yi mat. Ku ñëwati damay takk, ne ko indi 4600 ngeen teewal ko. Ilimaan ya nag legeen cay laxas door koo jël, ngeen door koo jël. Waaye laaj 7000, yëkkati ne can nga 3000 la, 3000, 4000 yëpp yéen ilimaan yi ngeen bëgg ko lekk, fu ngeen ko teg daganut. Na can nga mat ba pare, lu ngeen cay door di dolleeku muy seeni àq yéen a xam. Waaye nag daal na can yi mat. Rubon dinaar bi actuellement 23 000 la toll, nañ ci bàyyi xel. Yàlla ne bu leen takkati soxna yi te duxu leen leen cat. Sama xàq ak seen xàq. Sama xàq ji mooy 23 000 actuellement. Seen xàq moom mi ngi aajowoo sa man-man, sa bëgg-bëgg fi mu toll rek. Soo mënee 2 million joxeel, soo mënee 3 million joxeel. Yonent bi kat 20 gëléem la joxoon Sayyidatuna Xadija ak 10 tëmbi wurus. Boo ko doon évaluer ci suñ jamono ji mën na 30 millions, te bàyyam génn na àdduna. Koo xamee ne nii mosoo gis sa baay, 2 weer nga am ci sa biiru yaay, sa baay génn àdduna. Nga am 6 at, sa yaay génn àdduna. Nga am 8 at, sa maam mi jur sa baay génn àdduna. Ki gën a ñàkk ci sa baay tëx yi moo la yar, yoru dara. Kon yow ku ñàkk nga, ndax yoroo ko yor muy Abu Talib. Waaye nga xam jom, dugg ci soxna si ëpp alal ci Madina, ci Màkka, ne bugguma mu yàpp ma. Te xam na loo xam ne bu la ci ñu xasee yab dootul jugati mukk. Li may ñàkk-ñàkk baay, ñàkk yaay, ñaari nijaay laa am, amuñ doole. Baay tax bii ñu dénk ma amul dara. Dama laxasu dem, dafa laxasu dem ete ji, jëlee fa alal ju bari ci Xadijatu, mu fay ko ko lam am ak lam doonoo ca baayam, mu seet lam ca mën a jël, yëkkati lu mat 30 millions mbaa lu ko ëpp, jox ko Sayyidatuna Xadija. Yonent bi xam jom.
Kon jigéen loo ko teral Yàlla xeeb na ko. Mu ne kon can mënta ñàkk. Moo Alquran ñëw ci aaya ji ci saar wi: wa aatu nisaa saduqaatihinna nihlatan, mënta ñàkk. Mu ne ñaareel bi, saar wi dana traité bu sa jëkkër dee, danga koo war a donn yow jabar ji. Li nga xamee ne nii boo deexoon sa jëkkër war laa donn, bu sa baay deexee donn ko, boo deexee daf laa war a donn, bu sa yaay deexee donn ko, bu deexee da nga ko war a donn. Ne yuusikumullahu fi awlaadikum, góor ak jigéen ñëpp dugg. Mu ne li zakari mislu hazzil unsayayni, mu jeex. Waaye mu ne tamit kuñ joxati soxna nda nga rafetal noo war a àndoog moom, nga xam ne ki nga ko séq ak nit la. Aaya ji maanaam saar wi dana traité loolu. Kon lii lépp mu ngi dellu ci jigéen ña. Waaye saar wi dana traité ay attey miiraas, miiraasam doom ci baay, dana wax miiraasam baay ci doom, dana wax miiraasam jëkkër ci jabar, dana wax miiraasam jabar ci jëkkëram, dana wax miiraasam maanaam doomu ndey te mooy mbokk ci wàllu ndey, dana ko ci jàngale. Bu wéetee juróom-benneel ba, buñ xumbee fahum surakaaw fii sulusi. Bu demee ba saar way jeex nag, mu door a tudd miiraasam mbokk ci wàllu ndey ak baay ak mbokk ci wàllu baay. Lii leen lépp saar wi dana ko jàngale. Waaye tamit saar wi dana wax jigéen ñi ñu xaraam. Kenn amul droit jigéen gu la neex rek nga takk. Déedéet, nañ ko daan defee ca arab ya di doxadal jigéen. Yàlla setti 17 jigéen ne loo mën a mën a takk bàyyi leen fi, takk wuju ku leen takk amoo jabar. Ñooña bokk na ci sa yaay ci jiitu, kenn mënta takk yaayam. Mu ne xurimat alaykum ummahatukum. Ñooña bokk nañ ci ku sa baay takk muy sa jabari baay waroo ko takk. Wala tankihu maa nakaha abaaukum mina nisaayi, abaaukum mina nisaayi. Waaye mu ne xurima alaykum ummahatukum wa banaatukum, sa doom munoo koo takk. Buñ ne sa doom nag, sa doomi doom, sa doomaati doom, sa doomaati doom, lu mu sori sori. Waaye mu ne mun leen takk seen mbokk yi, ki nga bokk ak ndey, mbaa ngeen bokk baay, mbaa ngeen bokk ndey ak baay. Waaye ak lu ca soqee ko mënoo koo takk, mënoo takk sa doomi mbokk mu góor ak mu jigéen ak lu soqee ko ca ñoom. Xurimat alaykum ummahatukum wa banaatukum wa axawaatukum wa ammaatukum, lu ngeen mën a takk takk bàyyi leen fi seen bàjjan yi, ndax bàjjan ay baay, baay bu góor la. Waaye lu ngeen mën a mën a takk bàyyi leen fi seen tànta yi. Tànta mooy nijaay, ndax mooy nijaay ju jigéen. Yii yëpp mu ne tamit bu leen takk seen doomi mbokk yu góor yi, bu leen takk seen doomi mbokk yu jigéen ñi, bu leen takk ku ngeen bokk ak nàmpaale, bu leen takk jigéen ji leen nàmpal ndax soppeeku na ci seen yaay. Waaye tamit mu am yeneen yu tudd yoo xam ne gorowaalee tax mun leen a takk. Kon yëpp jàngale woon nañ ko ci waxtaani fajar yi di 16 jigéen saar wi nga xam ne yëpp mu ngi dellu fa jigéen ña. Saar wi Yàlla jagle leen yéen jigéen ñi dana ko ci jàngale. Kon loolu jar naa bàyyi xel. Yàlla tudd ko ci, waaye saar wi tabaarakallaahu dana jàngale ñi xaraama takk ci askan ak ñi xaraama takk ci nàmpaale ak ñi xaraama takk ci gorowaale. Waaye saar wi dana la jàngaleel ni ngay organiser ba nu ñu war a takkee soxna, suruut ya. Bu leen takk soxna yi te joxuwu leen can, bu leen takk soxna yi fekk seen kilifa yi mayu leen ko muy seeni baay, muy bàyyi soxna si wala ñooñu ñu jox digal. Bu leen takk soxna yi te fekk na maanaam tabaarakallaahu ba ngeen leen takk tamit amul ay seede, amul ay seede, yooyu yëpp ngeen bàyyi ci xel. Kon soxna yaa ngóog ca wàllu takk ya, yooyu yëpp mu ngi ko ci jàngale. Kon bàyyiwul dara, bàyyiwul dara. Lépp lu war ci wàllu woowa yëpp jël na ko. Mi ngi jàngale ci diggante xaqi jëkkër ci jabaram, saa yu dana ko jàngale. Dana jàngale xaqi jabar ci jëkkëram. Ñooñu ñëpp muy xaqu zawji ala zawjati, waaye xaqu zawjati ala zawjiha tamit bàyyiwul ko. Saar wi dana jàngale tabaarakallaahu nuñ war a fexee ba éwénal néegu sëy.
Sëy bi mën a ànd ci dal, mën a ànd ci bëggante, mën a lalu tamit ci cofeel. Kenn ku ci nekk liy sa xaq nga jox ko sa morom ba mat sëkk. Bu paree nag nga wàccee ko ci wàllu goro yi, wàccee ko ci dëkkandoor yi, wàccee ko ci mbedd mi, wàccee ko ci dëkk bi, mu law tamit ci société bi. Loolu lépp saar yi dana ko jàngale. Dana jàngale tamit relation bi dox ci diggante jëkkër ak jabar. Dana jàngale moom saar wi maanaam ak yërëmante gi dox ci dugg gi dugg ci biir néegu sëy, ak laahi biirante gi ci war a jaar, ak kenn ku ci nekk bët bi nga war a xool sa morom ci lépp loo xam ne nii war na ca. Kon saar wi daal ci tënk yooyu lay jàngale ak yu mel ni ñoom, te la ca ëpp lépp dellu ci jigéen. Dem na sax ba bu néegu sëy naqaree, nuñ war a délégué ci wàllu néegu góor gi ak néegu jigéen gi, ñi bokk waxtaanee sëy ba. Buñ gisee ne mën naa dem baax na, suñ gisee ne mënul dem ñi dakkal ko. Lépp saar wi mu ngi koy jàngale. Kon saar la woo xam ne bàyyiwul dara. Su ko defee nag saar wu bari ngëneel la. Ibnu Mas'ud dafa daan wax ne juróomi aayaa ngi ci, suñ ma ko doon jaayee àdduna bi yëpp ma joxe ko te jël juróomi aaya ya. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne dama cee gis Yàlla ne inna Allaha laa yazlimu mithqaala zarratin wa in taku xasanatan yudaa'ifuha wa yuti min ladunhu ajran aziman. Nisaa yi aaya 40. Mu ne Yàlla du tooñ lu toll ni benn peppab atom, du ko tooñ kenn, te loo xam ci yiw lu mu tuuti tuuti mu fulal la ko. Mu ne man daal aaya ji neex na ma ci. Mu ne bu ñaareel ba tamit gis naa ci mu ne in tajtanibu kabaa'ira maa tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'aatikum wa nudxilkum mudxalan kariman. Am ñu jàng mudxalan kariman, Nisaa yi aaya 31. Yàlla nee na su ngeen baxee bàkkaar yu mag yi ma jéggal leen bàkkaar yu ndaw yi, dugal leen aljana. Mu ne bii neex na ma de. Ñu ne ko ak ban? Mu ne bi mu wax ne inna Allaha laa yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru maa duna zalika liman yasha. Bàkkaar yëpp danaa ko jéggale, bu ngeen maanaam bu ngeen ko tuubu sax naa leen ko jéggal, ba mooy bokkaale. Bokkaale moom ku bëgg ma jéggal la ko da nga koy tuub bala ngaa dee. Mu ne boobu neex na ma de. Ñu ne ko ak ban? Mu ne bi ne walaw annahum iz zalamu anfusahum jaa'uuka fastaghfarullaha wastaghfara lahumu rasulu la wajadullaha tawwaban rahiman. Nisaa yi aaya 64. Mu ne ba ngeen tooñee seen bopp, yàq seen bopp, def ay bàkkaar, su ngeen ñëwaloon yonantu bi, su ko defee sàkkoo jéggalu Yàlla, sàkku moom mu jéggalu leen Yàlla ndax moo leen gën a jege Yàlla, da ngeen fekk Yàlla jéggal leen seen bàkkaar yëpp ndax moom nangu wax kon tuub la. Mu ne aaya ji neex na ma de. Juróomeel ba nag mooy wa man ya'mal su'an aw yaslim nafsuhu summa yastaghfirillaha yajidillaha ghafuran rahiman. Nisaa yi aaya 110. Mu ne ku mën a def lu bon ak lu bon la garaaw garaaw, bul jàpp ne yàqu nga, soo jéggaloo Yàlla rek tuub, Yàlla jéggal la. Kon lii aaya ji daal neex na ma lool. Juróomi aaya yi la Ibnu Mas'ud ne suñ ma ko doon jaayee àdduna bi yëpp ma joxe àdduna bi te jël juróomi aaya yi. Kon nag gis nga ko, aaya jàngoog loolu mooy suratu Nisaa yi ak ngëneel yu rëy yi nga xam ne làmboo na ko. Su ko defee nag dafay wax wàccee na ko moom saar wi ngir fekk fi arab yi fekkoon jigéen. Nañ daan toroxalee jigéen, waxoon naa la ko, toroxtaane ga ca gën a métti. Xam doom bu jigéen, xamoo dara looy def, gasa gas ba mu xóot nga koy suul. Ñu ne dal na sax Seydina Omar ba muy suul doom ja. Moo tax gis nga Omar avant alquran ak Omar après alquran duñ benn de. Mu ne bi mu koy suul sax suusaa ngay taq ca yaxi ca kawaru sikkiñ ba, doom ja di ko ko fompal, terewut mu suul ko. Ku mel ni moom li ñu suul ci ay doom avant ñi yónni yonantu bi kenn xamut ni ñu toll. Moo tax ñooñu kon billaahi bu alquran xamutoon, yonantu bi ñëwutoon, ñoom ñëpp ay xem. Waaye ku xam ndimbal gën say morom, rawatina ndimbal li gën ci ndimbal li muy alquran ak sayyiduna Muhammad. Loolu la ko Yàlla defal, loolu la Yàlla defal. Mu ne tamit ahlu Yasriba, waa Madinatul Munawwara, bu nit musaana dee ci jamonoy jaahiliya.
Dañuy donn maanaam jabaram ja. Noonu lañ ko daan def, dañ daan donn maanaam dañuy donn jabaram te kenn du ci man dara. Ku ca dee rek ñu donn jabaram ja far force, moom bëgg na bëggul yëpp amul benn problème, dañ koy donn. Noonu lañ daan def. Kon loolu baaxut. Isa maata maanaam kaana ahlu yasriba isa maata rajulu minhum fil jaahiliyati war maanaam wurisa imraatuhu man yarisu maalahu, kay doon xalal la mooy doon jabaram ja. Warasa imraatuhu man yarisu maalahu, kay doon xalal la mooy doon jabaram. Bu ko defee nag dafa ko daan gàllankoor fekk ba mu koy donnoo, wala mu seet keneen ku mu ko neex mu may ko ko. Waa Màkka ñoom daana ñaaw ànd ak jigéen ba pare fase ko, nga sartaal nag ne dootul sëy ak kenn ba tax mu yëkkatee xalal ji nga defoon ci moom lépp nga jox ko ko, mu delloo la ko. Balaa sëy ak kenn daal fokk lam defoon ci yow dala koy delloo. Moo tax ñoom ñoo moom wala taaduluhunna li tadhabu bi baadi ma ataytumuhunna, waa Màkkaa ko moom. Yaa ayyuhal lazina aamanu laa yahillu lakum an tarisu nisaa karhan, waa Madinatul Munawwara ñoo ko moom. Kon yooyu yëpp benn baaxu ci woon. Kon gis nga lislaam ci jaahiliya njëkk lislaam, maanaam jigéen ci jaahiliya njëkk lislaam niñ leen daan arab yu toroxalee, gas ba mu xóot nga suul, donn sa jabar yi baay. Bu sa baay dee doo donn yow jabar ji, yow doom ji. Kon bu sa jëkkër dee doo ko donn, bu sa doom ji nga ëmb dee sax doo ko donn, comme yow jigéen nga. Yow daal sañoo am dara, dañ lay moom rek ba moomaale li nga moom, toroxal la. Loolu moo doon civilisation yaaram yi njëkk lislaam. Kon xam nga nit ñi toroxoon nañ, toroxoon nañ, toroxal nañ jigéen. Nga jël waa Yunaan muy waa mu Grec, nga xam ne jàpp nañ ne ñoo gën a civilisé ci àdduna bi, ñoo xamee ne ni jàpp nañu ñoo gën a civilisé ci àdduna bi muy grec. Fa la civilisation presque déparé. Xoolal niñ daan toroxalee jigéen, ci toroxal goo xam ne kenn mënul toog di ko wax. Waa grec yi niñ daan toroxalee jigéen daal dafa lay jaaxal sax yow. Maanaam moom lay wax nii, ñoom daal dañoo jàppoon ne jigéen tekkiwul dara, ba tax na ku ci yore woon soxna dëkk bi naqari, bu la neexee nga yóbbu ko ca marché ba dem jaayi ko. Bu ko defee jëndee ko kër, mbaa nga jëndee ko oto, mbaa nga jëndee ko yére yoo xam ne moom ngay sañsee. Jigéen amutoon liberté ci mën a moom dara, waaye moom kuñ daan moom la ba nim xëy génnee àdduna. Yunaan loolu moo doon seen culture. Bu dëkk bi naqaree nga jël sa jabar dem jaayi ko, bu dëkk bi naqaree nga jël sa yaay dem jaayi ko, bu dëkk bi naqaree nga jël sa doom bu jigéen dem jaayi ko. Loolu moo doon seen civilisation. Fii la l'islam fekkoon jigéen ci waa Grec yi. Waaye tamit l'islam ñëw fekk romain yi, te xam nga romain yi bokkoon na ci civilisation yi gën a kawe ak ñi njëkk a am civilisation ci àdduna bi, ñoom ci lañ bokkoon. Ñoom dañoo jàppoon ne jigéen daal tekkiwul dara, jigéen nag boon yi lañ xemale woon. Dañ naan leen séexlu, dañoo togg togg gi, waaye ñoom duñ bokk ak ñoom benn bool di lekk mukk. Bu ñu soxlaa jigéen tëdd ak moom rek bàyyi ko mu dem, mais duñ bokk ak moom benn lal. Léeg-léeg sax duñ nangoo bokk ak ñoom benn kër. Dañ daan jël jigéen ña ber leen, suñ leen soxlaa rek ànd ak ñoom, buñ paree sànni leen. Noonu lañ la doon defee. Ñoom daal jigéen ko xeebu woon la, tekkiwutoon dara. Nga jël waa Perse yi, ñi nga xam ne ñoom lañ jàppoon ne qabadu ala nasiyati alxukmi fi kathirin min al bilad, ñoom ñoo gënoon a mën a toroxal jigéen. Ñoom dañ daan jël jigéen serkale ko, nekk ku ñuy tëj. Loolu lañ ko daan def. Du sañ a sëy, moo xam ku mu bëgg dara, alalam du ci sañee maanaam soppandiku, déedéet. Léppam daal xalaa kulli xaal jëkkëram moo koy moom ndeem ma nga fa, wala baayam moom ko ndeem ma nga fa, bu fa nekkul doomam moom ko feeg ma nga fa.
Moom daal tekkiwut dara. Noonu moo doon seen civilisation. Nga jël waa Siin, seen waaye nga xam ne tey feebar bi fa la déparé, corona bi ñuy wax tey, ñoom ñoo gënoon a mën a toroxal jigéen. Ñoom seen société bi dañ daan wax ne jigéen daal bu nekkee ndaw dafay nekk ci ron baayam, bu demee ba mat a denc nekk ci ron jëkkëram, bu demee ba màgget nekk ci ron maanaam doomam. Moom daal ñetti kilifteef yi ci la daan jigéen doon jàllawloo. Du sañ a moom dara, du sañ a tekki, du sañ a fas, du mën a def dara. Léppam ci ñett ñi rek lay toxalu. Inde, waa Hindi yi ñëw, muy indien yi, ñoom ak Yunaan ak romain yi ñoo bokk culture, ñoom tamit ci toroxal jigéen. Ñoom noonu moo doon seen ñoom si ñoom ñooñu seen culture yi benn lañ woon. Nga jël maanaam tamit yahuud yi, ñi nga xam ne ñoo tënkoon ci diinaa yonentu Yàlla Muusa. Yonentu Yàlla Muusa wan leen gannaaw. Ñoom daal dañoo jàpp ne wahum yaraw na anal mar'ata li rajuli baabun min abwaabi jahannama min haytu hiya masdarun tuharrikuhu. Mu ne daal jigéen ci góor dafa nekk di buntu, ci benn buntu la ci portuy safara yi, ndax mooy gongeeku waayam ba. Lépp loo xamee ne nii lu ko métti la rek ci moom lay soqe ko. Moo tax ñoom gis-gis bi la gisoon ci jigéen, fu ñu ko toog ko toroxal, dañaa jàppee jigéen ni marchandise, maanaam tubaaxu wa tushtara fil aswaq. Maanaam li nga yoree sa marchandise bi man koo sañ dem jaayi ko. Yahud yi noonu lañ gisee woon jigéen, bu dëkk bi naqaree nga xool ma dem ca marché ba jaayi sa doom, sa jabar, sa yaay. Loolu moo doon seen gis-gis. Nga gis tamit ñu mel ni nasaraan yi, nga jël ci réewu Europe yi, France ak Italie ak Espagne ak ñeneen ñu mel ni ñoom yore booba la culture. Ñoom tamit loolu mooy seen gis-gis. Wa jaati nasaraniya fi Europa, ñoom tamit noonu lañ jàppee woon jigéen. Tabaarakallaahu, di ko toroxal, mu nekk ki gën a xeebu ci kër gi, nekk ki gën a ñàkk solo ci kër gi, tekkiwut dara. Saa yoo ko soxlaa daal wéet ak moom, faj sa soxla, sànniwaat ko, gisoo ci moom dara. Da nga gise sax moom toroxtaane la boo ko yoree, loo man ci moom rek ci lu ko gën a mën a toroxal yaa ngi koy def. Kon ñoom nii lañ ko gisee woon. Lislaam nag ñëw ne nag lii lépp dama bëgg mu dakk, jëlee jigéen ci kàmb ak toroxtaane gii yahud yi dugaloon koog nasaraan yi, chinois yeeg romain yi, waa perse yeeg indien yi, yóbbu ko ci étage bi gën a kawe ci teraanga goo xamee ne nii fa la mujj jël jigéen yéegal ko fa. Wane ne góor ak jigéen daal ñoo xem, ndax ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk ci benn matière bu ñu soqee ko, muy matière bu nit. Ñoom ñaar ñëpp nit lañ, góor nit la, jigéen nit la. Xam naa loolu nag ba ma toppee suba ma farañ fànce la ko ci musaawaat nga xam ne moo am ci diggante mar'a ak rajulu yëpp danaa la ko wax. Yàlla moom dafa ne niroowuñ rek, wala zakaru kal unsa, kaafu tasbih la andi, niroowuñ, waaye waxuñu nag duñ benn. Ñoom ñaar ñëpp benn lañ nag, waaye ci matière warteef tamit ñoo ko xemle, wareef tamit ñoo ko war a taxawee. Xam foo xam ne nag kenn ku ne yaa fa manee, waaye nag Alquran moom dafa ne niroowuñu. Xam naa bu subaa nag mu andil la niroo ak tolloo ak gudd gi dox ci moom ak li ci borom xam-xam yi wax, waaye suba ci waxtu la doon insha Allah. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Di nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube direct.